Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Yéen ñaar yaakaar nga di ngeen egg foofu nga dóor ko mu kaaw?
Ah, mën nañ yegg fu ne, làmb la de, bëri la. Waaw, dóor moom précision rek, xool fi ngay dóor bu baax, teg ko ci.
Mais dañ ne
Moom combat bi moom dama koy xool ba mu commencement ba muy jeex.
Da nga koy liir.
Waaw, samay bët kay mi ci moom moom, incha Allah.
Bu arbitre sifflé.
Waaw, dañuy bëre xeex. Combat bi moom combat sañ-sañ la.
Mais am na ñu ne pied droit yi mënuñu xeex ak pied gauche. Yow mi nga xamante ne.
Ñoo am problème ak pied droit yi.
Pour xeex ak ñoom.
Pour xeex ak Ak pour xeex ak ñoom yëpp.
Songu leen.
Parce que pied droit bi dafa nekk koo xamante ne droit avant am day xeex, bu liggéeyee balaa arrière am tamit muy xeex, kon donc ñaari loxoom day xeex. Donc yow mi ngi teg pied gauche, sa loxo bi ci ginnaaw moo am doole, donc moom moo lay avantage quoi, waaw.
Loolu dafa mel ni xam-xam la moom.
Waaw, ñun moom xam nga làmb moom ndoxtu la quoi, làmb moom dañ ko jàng ba ñu nekk xale. Waaw, jàng ko bu baax a baax a baax, dund ko tamit, xam nga dund ci milieu làmb. Dund Pikine, suñu ay papa, suñu ay nijaay, suñu ay ñëpp di bëri, donc ñun làmb dañ ci dund daal. Waaw, ñun kenn du ñëw si ñun duñu wax ay xaalisu làmb la la ngéntee, loolu keneen lañ koy wax. Waaw, mais ñun moom kenn duñu wax loolu, ñun duñ dégg loolu, parce que ñun xaalisu làmb lañ ñu ngénte ci ndey ak ci baay. Boo nekkee yow mbër ci papa, ñun dañoo nekk mbër ci ndey ak ci baay, parce que man sama yaay ak boo ñaar ñoo bokk benn, seen ñaari yaay bokk benn ndaay. Yaa ngi dégg, sama papa di bëri, donc man mbër ñaari côté lu la. Donc yow boo nekkee mbër benn côté, man mënoo ñëw ci man naan ma ay man doomu mbër laa, xaalisu làmb la mu géntee. Loolu moom bu mu yegg si fii moom wax boobu.
Mais wax boobu est-ce que am na solo trop?
Waaw, non, dama la bëgg wax ni ñun kenn duñu wax loolu, parce que ñun dañoo nekk mbër ci ñaari côté yëpp, waaw.
Looy wax waa Pikine ci combat bi? Parce que tamit comme ni nga ko waxee ci sa biir wax, nee nga am nga bor boo xamante ni war nga leen koo fay. Lan ngay wax waa Pikine?
Waaw, amal naa leen bor, te ñoom xam na ne bor bu ma leen mës a am fay naa leen ko. Waaw, te ñoom tamit xam na ne am na ay combat yoo xam dañ koy dugg, man leen lii sama combat la. Ñoom jaar nañ ci, jaaraat ci, ñoom xam nañ bu baax. Donc wax naa leen ko neen bii tamit sama combat la, sama combat bopp, sama dënn laay bëreel. Incha Allah danañu may suñu borom may ñu tan ak fekke. Waaye di wax ne supporter na affaire du wax nekk ci ginnaaw clavier yi di bind, affaire du foofu. Bu Yàlla mayee tan ak fête, maa ngi moom ñooy sekk géew. Abi suuf la génn suñu diggante.
Ci Pikine.
Incha Allah yàlla.
Ci diggante Pikine ak Guédiawaye.
Pikine ak Guédiawaye, yàlla na Yàlla may tan ak fekke ñu fekke loolu noonu. Suñu paree après nañ xam kan mooy wax wala kan mooy bind wala kan mooy wax leneen ak leneen.
Bu mooy ñaata yoon yaa Guédiawaye?
Mbapat ak arène wala mbapat arène bi lépp bi mooy, non, bi mooy 12, bi mooy 12. Waaw.
Bi mooy 12e.
Te xam nga 12 moom xajuñ ci cette place, dañ leen def ci minicar rek.
Minicar.
14 place léegi rek def leen ci.
Ñun ci nu fonde dana leen suur.
Waaw, ci bu douze la fonde baay bi aro baay bi.
Dama ragal nag Balla xëpp ci suuf de.
Non, du ci xëpp suuf. Bu ne la xëpp suuf moom ñu diw ko suuf moom.
Nga diw ko suuf.
Waaw, bu ne la xëpp suuf ci fonde bi moom lañuy diw suuf.
Sëlëm.
Sërëm kay. Bilaay walaay.
Yan défi nga war a relever ci combat bi?
Mooy bor bi ma amaat sama ay supporters. Ak aussi sama carrière. Relancement wu sama carrière fi ma ko la teg. Te loolu xam nga combat boo ko xamul mënoo koo gagné, boo xamul valeur bi mënoo koo gagné. Donc nag dañuy bàyyi gars yi ñuy wax sax, bu ñu sañoon sax Yàlla xam ne duñu wax, parce que wax dafa teer daal. Bu ñu sañoon dañuy continuer nekk suñu sax. Makan maa ngi koy nuyu, sama xarit, lu ne la wax pour ñu génn wax. Dama ne ko wax amul daal, fi mu toll nii jëf moo am. Parce que waa ji tamit làmb boole nañu, waaye ñun depuis ba ñuy bëri ay combat yi ndaw dañ ko yàgg défier. Donc loolu nag bu waxtee ba am, donc wax mottaliwu ko, jëf moo koy mottali. Donc nag moo taxoon moo ma sañoon sax dañuy toog kon ne bàyyi suñu rukk rek, mais lii contrat ci combat bi la bokk. Donc moo tax foofu ñu ñëw. Donc di wax ne nag moo xuma am na combat, am na combat, am na combat. Di wax ni mbër am nga combat, yaag chinois yëpp am ngeen combat. Waaw, am ngeen combat bu baax a baax a baax.
Chinois am nañu bés.
Moom bëri na ay champion, nangu naa ko, bëri na champion bu ne, mais ñi mu doon bëri ak man bokkul. Waaw, bokkul daal, dafa am loo xam ne sama dënn la nekk, mënoo bëri ak man bokkul de. Te bu ñu sekkee ak yow dina xam ne booy bi lu mu wax dëgg la.
Moom lu mu bañul ci combat rek, ñun bañuñu ko.
Ci côté yëpp.
Côté yëpp. Lu ñu woo ñu wuy si, am loo balaa ñu ci woo sax ñu wuy si, incha Allah rabbi.
Ngeen woo ko ci. Fan ngay préparé combat bi, France wala États-Unis? Kañ nga dem?
Non, fii baax na, fii lépp ngi fi. Jarul dem, din yaa ngi fii, suuf saa ngi fii. Xam nga affaire bi lu am solo mooy nga nangu entraînement rek. Wala ñun moom xam mosuñoo ñëw ci stade si meeku nga ne accam du ñu indi biir, du ñu indi lex. Waaw, non, ñun moom dañuy ñëw indi forme athlète, ñëw taxaw. Loxo yi ñu nàmm ko ba muy joxe, amul benn problème. Waaw, ñun moom bu ñu demee États-Unis, ñu dem France, ñu dem Italie, ñu nekk fii, yëpp ay am. Parce que lu ñu tegoo dañuy teg.
Ku fi indi biir mooy ñaar da ngay gaar waale ku fi indi biir.
Ne man laa wax, du ma indi làmb, damay ñëw indi athlète. Ñëw, du ma indi biir, du ma indi lex laa wax, man laa wax, sama bopp laa wax, du ma indi loolu, damay ñëw indi athlète, indi forme bu baax ba samay supporter kontaan, ma ñëw xeex bëre. Yàlla nag mooy may ndam, mais maa ngi ñaan suñu borom may ñu ndam bu baax, incha Allah rabbi.
Kontaan naa ci yow, looy tàggatoo?
Ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu suma ay supporter, di nuyu waa Pikine, di nuyu fu ma dëkk muy cité Pépinière, di woo ci combat yi suma ay papa ñi nga xamante ne dañ ma yàgg a jàppale, muy Mbagnick Diop, président MEDES, Demba Ka DKOL, Ousmane Fall Batora, maa ngi koy woo ci combat bu baax, Ousmane Sy Asalem suma xarit, maa ngi koy woo, Aziz maa ngi koy woo, Aziz Asalem suma xarit la, maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax, Talla Samba Tiwaawan, suma grand yoo xam ne dañ may jàppale, Ousmane moom salle musculation Batara, Ousmane Fall suñ grand bu baax la, grand Ibrahima Diop Kajoor production, gis nga moom tamit Ibou Jumbo, gis nga moom it ni muy sonnee ci man, di ci jàpp bu baax a baax, moom tamit ñu ngi koy woo ci combat yi, Mbaykan Lo, sama papa Mbaye Gueye Faye, Birane Ndour sama frère, bàyyiwuñu kenn, doomu Pikine yi, waa Ndaayaan, yaa ngi dégg, waa Daaru, waa Waxinaan, bàyyiwuñu kenn, doomu Pikine yi fépp fu ñu nekk ci Pikine, di wax ne am nañ combat bu am solo, ñoo jàppale seen doom bu baax a baax a baax. Di nuyu Amadou Sall, waaw, Amadou Sall ñu ngi koy bëgg bu baax a baax, moom suñu xarit la, suñu frère la, daf ñuy jàpp. Ñu koy wax nag combat bi combat capital, mu gën ci jàpp incha Allah. Ak képp koo xamante ni suñu nit nga ak foo nekk, ñu nekk diaspora bi, capacoli international, national yëpp, sama fan si kër bi, waa Gambie, waa Tivaouane, Thiès, Sambe, Niodior, Diofior, Koudia Diène, baabu ma kenn, sama mbokku séeréer yi, maa leen woo bu baax, parce que man doomu séeréer laa. Nekkul loo xamante ne damay ñëw ci combat bi di wax, waaye man doomu séeréer laa. Man suma papa te teel a ñëw Dakar moo tax làkkul, mais ay raxam, ay magam yëpp dégguñu olof. Ñun ay doomu séeréer lañ, ñu ngi dëkk dëkk bu ñuy wax Sambe, foofu mooy suñu dëkk, mooy ci Bawol. Sama mbokk Bawol Bawol yëpp maa leen nuyu, di nuyu waa Fadiouth, di nuyu waa Marfafuka, waa Diofior, Niodior, maa ngi leen woo ci combat bu baax, ñu jàppale ma ak képp kuy sama mbokk. Di nuyu ñu ma àndal, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, incha Allah. Abdou Kandji, waaw, mooy frère ñoom Tafa Kandji, frère Kébé Kandji production, kooku moom suma nit la. Waaw, maa ngi nuyu waa Louga, di leen wax ñu jàpp ci combat bu baax a baax. Waaw, waa Louga maa ngi leen wax ñu jàpp ci bu baax a baax.
Càppaacoli ah.
National yi ak international yi.
Ñoom Jaw Fara.
Waa Jaw Fara, waaw.
Ale Seck Italie.
Waa Ale ak Toldo. Waaw, doomu Pikine yooyu 200% bi tamit ñu ngi leen di woo. Njëkk suma frère, suma xarit muy Ama Baldé, ñu ngi koy woo ci combat bu baax, suñu frère la, doomu Pikine la. Eumeu Sène suñu mag, ñu ngi koy woo, ñoom soq ak booy ci ginnaaw yëpp, 200% bi bàyyiwuñ kenn. Combat bi ñoom ñëpp seen combat la, ñu ñëw jàpp ci, ñaan suñu moom defal ñu ndam ci barke suñu wax yi la Cheikh Saad Bouh. Di remercier suñu papa Père Gaston, di ko sant, di ko gërëm. Comme li ma waxoon rek, combat bu toll nii nga jël ko jox ko amateur yi, donc amateur yi buñ kontaanee tamit war nañ na remercier, parce que lu neex boo ko jëlee jox ko Sénégalais yi, Sénégalais yi war nañ remercier. Donc Père Gaston ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal combat bi mu am ci réussite totale bu mu mës a am ci combat. Ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax ci barke Cheikh Saad Bouh. Waaw, jërëjëf, kontaan nañu baax.
Kontaan nañ ci moom bu baax a baax. Comme ni ñu leen ko waxee rek, combat bi le 1er janvier la, incha Allah rabbi. Ñu ak yéen nag coow la du jeex, ndax combat bi lépp coow la. Kontaan nañ ci moom, kontaan tamit ci waa Gaston Production ñi nga xamante ne ñoom ñoo organisé combat bi mu war a nekk le 1er janvier.
Nekk ci wetam nag di wax, dégg nañ wax yi. Suñu adversaire bi am na ñu ko wër. Dégg nañ wax yi, waaye leen wax ni tontu mu ngi ñëw, nañ xaar. Dégg nañ ñu bari ñu génn, ñiy wax wax yu rafet, ñiy wax yu ñaaw, wax ñu wax ne lépp sport la. Ñu ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Suma papa ñu jox ko respect bu baax, parce que man ba ma nekkee ci suspension, suma papa Double Less da ci sonn bu baax. Ñu ngi ñaan suñu moom xale ko àjjana. Ba ma génnee àdduna kenn njëkku ma fa, parce que kooku suma papa la. Ñu mu leen juree noonu la ma juree. Donc nañ rafetal kàddu yi, ñu xam ne ñu ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay, sport la.
Am na loo xamante ne nag man ak ñoom la, man ak Balla wala man ak keneen ku mu bokkal, loolu moom mënu sedd te ñaanu ma leen mu sedd parce que làmb la ñoo ko sekk. Waaye ñu respecté waajur yi, ñu jox leen cër bu baax a baax, parce que man Boy Niang du ma yëkkati benn kàddu bu déranger di ko teg ci ay waajuram wala di ko teg seeni waajur, parce que dama leen respecté. Parce que ñun bu ñu demee ba am li, waajur yi ñoo ñu jàppale ba ñu taxaw. Nañ respecté waajur yi bu baax a baax, muy sama papa, muy beneen papa. Ñu xam ne làmb ji làmb xale la, ñu ko sekk. Bu ñu dajee nañ bëkkante, nañ bëre, nañ xeex, nañ defante li ñuy defante, parce que ñu ñoo ko sekk. Te Père Gaston yi daf ñu fay pour ñu bëre, xeex, amateur yëpp kontaan.
Wax jooju jon wax la ji li Sa Thiès wax la wala?
Li mu ma kenn dama wax rek, dama ne nañ respecté waajur yi, ñu génnee leen ci combat bi, xam ne combat xale la, ñu ñoo ko sekk. Man ak ñoom nag moom amul agal boobu ma amul rek, lu ñëw rek day dellu. Mais nañ respecté waajur yi, ñu génne waajur yi ci combat bi. Loolu laa am pour wax leen ko, incha Allahu rabbi. Waaw, bu soobee.
Loolu am na solo. Rendez-vous le 1er janvier, arène nationale. Waaye nag fii ñuy waxee ak yéen nii, mun ngeen a jënd seeni code, ndax combat bi nag seen affiche.com lay daw. Yaakaar naa 11 euros 99 la. Bu ñu demee nag ba ci semaine combat bi dina metti trop. Kon nag gars yi jënd leen léegi, ndax di ngeen seetaan sax loo xamante ni du am ci semaine combat bi. Bég ci yéen, jërëjëf.
Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.